Taalibe yi nga xam dañuy gàgganti ko sëriñ bi moom nattable wun ne sëriñ bi da daan digle lool jàngal ko fi bàyyi ko alquran, du far sax andi net li bi nga xam ne dafa am njariñ lool te sëriñ Alaaji Mbàkke andi ko ci téere bi tudd Garab ak Tuuba ca xaaju ñaareel ba te xët wa tolloog 29. Sëñ bi wax soxna Faati Ja doomam ne ko Lixlaas gàtt na waaye mbiram gàttul. Su ngeen demee ci guddik ajjuma gannaaw bu ngeen jullee gee def leen Faatiha ba mu yegg ngeen julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, jàng 40 Lixlaas, julliwaat ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, daa di wax ne jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak ñi dund ñépp ak ñi juddoogul te suñu juddoo nara doon ay jullit. Su ngeen ko defee ka jëkk a faatu ba ca ka mujj a faatu ku ne dana am yoolu 40 Lixlaas. Ku ci def loolu ba dem yowmal qiyaamati loo mën a séq ak doomu aadama bu la bëggee téye sunu boroom subhanahu wa taala da ko naan bàyyil kooku mu dem, baa yàlla la, maanaam ku ñu toppul dara la. Kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi nekkut ak moom di batale ñi fi jóge, amul ak kenn àq. Ki ñaari way jur nag lu yéex a wàcc ci doomu aadama la. Ku ci bëgg sa àq yaari way jur wàcc la, del def foo sëlmalee julli juróom, jàng Faatiha benn yoon, jàng Lixlaas ñetti yoon, Falax ak Naasi ku ci ne benn yoon, jàng Ayatul Kursi yi benn yoon, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ne jàngal naa ko sama ndey. Kuy ñaanal ñaari wayjur nag ndey ngay jiital ndax moo ëpp àq ci doom. Boo noppee jàngaat ko ne jàngal naa ko sama baay. Lii ku koy def ba dem ba sax doo am àqi ñaari wayjur. Bu ñu fi bàyyi ko it dana mel ne yaa ngi dund ak ñoom di leen liggéeyal liggéey ba gën a rafet. Wér na, wér na. Si Alaaji Mbàkke moo daaneele.